On s'achemine vers des élections municipales. Bu lépp yombee, normalement war nañ ko mën a tenir en 2027. Mu mel ni donc ci ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo ngànk nguur gi, coow li xaw na ci bëri. Donc on parle déjà de deux coalitions, donte xamuñu ko woon dès le départ. Y a la coalition APTE, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, am beneen de l'autre côté la coalition Diomaye Président, pilotée par le président lui-même. Ñu ne coalition éponyme la. Ndax xalaatoo ne si ça continue comme ça, ak doole bi leen Yàlla may jamono jii nii, on peut vraiment assister à des élections yoo xamante ne c'est deux entités yoo xam ne daanaka ñoo bokk fi ñu sokkee ko, ñoom ñoo nar a jàmmarloo?
Du yaa ne diw ak ñi mu àndal.
Oui.
Diw ñi mu àndal.
Oui.
2 semaines après prestation serment président Diomaye.
Diomaye, oui.
Benn rajo international def ma oo. Maa ngi toog fee. Mu ne ma ñii seen àndandoo bi dina dëgër. Ma ne ko du sori. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ah, ci politique lañ nekk fii Sénégal la. Ma dugg ci yenn détails yi, mais duma ko wax fii. Ma ne ko des na tuuti nga dégg ne Diomaye mooy Bassirou, Ousmane mooy Sonko. Ma ne ko lan? Ma ne ko lan la ñuy wax fi mu nekk? Dañ naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Mooy Sonko, oui.
Ma ne ko des nañ tuuti nga dégg ne Diomaye mooy Bassirou, Ousmane mooy Sonko. Parce que kenn ku ne la nga àndal ak coow ak it fay rêve, xam nga, maanaam bëggee ko nii. Suñu borom dogale ko neneen. Fii xam nga li ci nekk, am na woykat bi naan gëm nañ waaye dañoo wóoluwul. Ah, bu ñu wax waxi suñu diggante ak suñu borom. Gëm na waaye wóoluwuñ.
Wóolul, waay.
Gëm nañ mooy gëm nañ ne Yàlla am na. Wóolu bi nag mooy lii mu def tey arrangé ma, ma tàccu. Arrangé wu ma, ma ne ah, lii nag man buggeewu ma ko nii. Waaw, buggeewoo ko nii, mais suñu borom moo ko dogale nii. Ñi fi léegi nga dégg fi ko xam ne ji man ci ñoom laa doon dégg yoon ni ce n'est pas le marabout, c'est Dieu.
C'est Dieu.
Comme bu fekkee ne suñ borom mooy dogale noonu. Buñ ko mënoon a nangoo noonu rek la ñuy wax, bu fekkoon ne daa nekk dëgg ci ñun. Dañ ne ah, kon kat kii moom la borom bi jiital ak fu mu ko mun di jaaree, parce que nag li wax ne ji mbir mu nekk fa am fu muy jaar ba agsi fii. Loo ci mun di dégg comme ni la ko jaarale. Kon nañ ci ànd xaar bu bës ak ñëw. Mais bu bës ak ñëw tamit, politique tamit du def ne loxo bi rek jàpp tranquille, il faut tamit mu waajal. Ci biir waajal bi nag ci la réeróo bi commencé ne. Ndax réeróo dëgg la wala réeróo stratégie gëmatu.
Lan nga jàpp ne moom la si ñaar yooyu, dëgg wala stratégie?
Xam nga, même bu fekkoon stratégie la, discours politique bi, espace public bi, liñ ciy waxante. Maanaam Jomaay waxul Sonko dara lu ma dégg. Sonko waxul Jomaay lu ma dégg. Waaye seen kenn ku ci ne la ñu jàpp ne moo diw moo ànd ak diw, diw moo ànd ak diw. Ñooñu la ñuy waxante, day dem am yàgg. Bu fekkoon ne am pax la, dem nañ ba xóotal ko ba yaatal ko. Boo xam nga, c'est profond et c'est large. Malaise bi dafa xóot ba pare yaatu. Xam nga, bu fekkoon ne dafa xóot rek te yaatuwul, mun nga jóge fii tëb ko, fàtte ko ci biir. Bu fekkoon ne dafa yaatu rek mais xóotul, mun nga dox fii ba romb ko. Waaye bu xóotee ba pare yaatu, tëb ko wóorul, sauf à être un grand sauteur en longueur, mais c'est pas le cas ici. Donc ci gàttal daal, li ma bëgg wax rek mooy schématiquement daal, lii nga xam ne moom la ñuy woon mooy ñu ngi waajal élection yoo xam ne ji kenn ku nekk di nga teg say mbër. Mbër yi fu ñu leen di jëlee ñoom, bu fekkee ne ñoom ñoo bokkoon ndab lu ñuy tibbee. Ñu xëy benn bés nga bëgg na ji dañ ko day naka na ko nekk jël sa wàll. Kan moo ci am, lan mooy wàlli kan? Parce que yëpp yëpp ci benn cin bi lañ ko toggee. Kan lan moo ci wàlli kan, lan moo ci wàlli kan? Bu boobaa problème la. Moo tax nga fii élection yooyu jëm ni léegi nga dégg ñu yëngatu ni, léegi nga dégg na ji premier ministre wax na fii di dem na fekkee mu ngay communique fii, mu ngay dem tournée économique. Loolu yëpp ci stratégie bi la. Lan la mooy bu fekkee ne dafa ne truc maanaam par étape. Élection territoriale yi ñu jëm nii, ci la yóbbu ak jàmm. Ku ca am doole lool, mën ngaa yaakaar ci élection député yi ca topp.
Législative.
Législative yi. Te législative yi boo ci amee dara, sa présidentielle mooy gën a wóor. Xanaa ni ma waxee ne kay dafa mel ni kon bu boobaa ñaari président, ñaari candidat la ñu ut. Ni ma ko waxee nii. Bu fekkee noonu la. Mooy ñaari candidat la ñu ut. Candidat benn bi mooy président actuel bi, Diomaye.
Diomaye,
Beneen candidat bi Ousmane Sonko. Maanaam ni ma waxee nii. Waaye bu fekkee ne ji ñoom wax dañ ne lu ci bundi xew, lu coow li bëri bëri, bés na ñëw ñun mun nañoo àndaat. Bu boobaa xam nga la muy tekki mooy yow fexeel ba yëngal fii ba fa opposition bu mu fa am doole fenn.
Bu mu exister.
Waaw, nga yëngal boor bi. Man ma yëngal boor bi ba opposition bu mu fa am doole fenn. Bu ñu xëyee bés bés nag dajale suñu yëpp Yow la nga tibb nga jox ma, man li ma tibb, comme ñi ànd ak yow óor na leen ne kenn ci ñoom, maanaam bu Ousmane Sonko di wax ne óor na ma suma candidat, kenn ci sama camp, kenn ci ñoom du nekk candidat président. Kon man rek lay doon. Fee tamit Diomaye ne fii óor na ma ne man rek maa fi nar a nekk candidat. Bu boobaa nag bu ñu demee ba ñu ne kon kaay leen ñu waxtaan, ñoom bu ñu waxtaanee seen biir ba ne bon d'accord, coow li amoon na et cetera. Ñaa doon coow démb ak barki démb ñooy xëy benn bés toog fee di yuuxu naan mooy ñu ndekk ñun lii la ñu doon wax, lii la ñu doon dig. Ndekk lii la ñu doon dox. Loolu mun na am. La ca des nag mooy dama wax ne ji fii Sénégal la. Dafa am dañuy fàtte rek nit ñi ku nekk da nga am famille, da nga am njaboot. Foofu rek laa ci mën a yem.
Alors ci coow li wax nga ko, coow am na, malaise am na. Bu amee dañuy xaar kenn am ku ci gagné, am ku ci perte. Ñoom ñaar lañ, kenn ki président de la République la, keneen ki c'est un premier ministre. Ku ciy gagné, ku ciy perte ci coow li nga xamante ne déjà lu palpable la?
Fii ñu tollagum nii, kenn gañeegul, mais ñoom ñaar ñëpp mun nañoo ñàkk.
Ah bon, ci naka?
Ok, bu ñu fi nekkee ci seen lii, dañuy dem, Sénégalais yi ñooy xëy dem feneen utal leen. Yéen ñii bu leen ñu tardeel. Sénégalais yi ci waxtu woowu kenn moomu leen. Mun nañ fi nekk di la tagg. Yéen journalistes yi, dégg naa leen ci jamono Macky Sall wax non le génie Macky Sall nangam nangam, lu nekk ngeen wax ko, génie politique. Yéen a dem moom yaa ngi ci gannaaw, kenn ku nekk mbubb ma nga ko solo nga di ko summi di ko xotti. Ci yéen journalistes yi. Même chose fii tamit, gars yi xamul luñ gëm. Fu réew mi toll, loo ñu indil, lan nga réglé ci comme problème. Bu fekkoon ne ji léeg-léeg nga dégg ko leen way peinture gu leen fi dara, peinture sax mun leen ko am na ñu leen ko nga xase peinture sax mun leen ko tegu leen fi benn brique. Ankay nag fan yii dégg naa président dem na fenn mu ngay teg brique ci benn ci côté fi mu demoon ci Casamance. Waaye ba déggee teg brique, loolu waxin la, maanaam bu ñu la nee tegoo brique, du xeer wi rek, mais waxin la loo def lu concret. Waaye même doo def lu concret doyul. Def lu concret rek, Ablaye Wade def na ko fi. Ba waxtu dàq jotee, gis nga ni mu demee. Lu concret Macky Sall def na ko fi, boo ci dàq ko jotee mu ngi fi. Fii tamit même chose, ki bu fekkee ne ña def, ñu gis ñu tagg leen. Ñoo dem ba mu yàgg ñu mujjee fii. Saaka ki nga xam ne defagul dara.
Defagul.
Moo tax comme defaguñ dara, nañ leen xaar. Temps bi nag moom xaarewul. Waaye ñun sénégalais am na loo xam ne mun nañ koo xaar. Buñ demee ba romb élection territoriale yi, mu nekk yëpp jaar ci jàmm et cetera. Ñiy jiite war a jiite, ñu waajal législative. Bu boobaa yëf yi dina gën a leer ci bopp ñëpp ne ah ñii kat léegi óor na leen nag mun nañoo def une liste unique, d'accord nañ ci benn liste unique. Bu ñu demee ba d'accord ci benn liste unique, nga xam ji liste bi waa li ñuy ooyee coalition Diomaye ñoo proposé ñii, ñu oo ñi ñu dajale, bu ñu ko defee benn liste boo xam ne bokkul ak ni nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon ci yi passé, ne Pastef dong rek, ku bëgg a bokk, boo dul Pastef bokkoo. Bu boobaa mun nañ wax ne ji nañ ko utal beneen tur. Xam nga yàgg dégg ñu naan pacte par exemple. Mun nañ ko utal beneen tur bu dul pacte, bu dul Bu boobaa Ño lañ cay jublu mooy ñun kat suñ xaajaloo ku nekk dem, lam ñuy yàqal moo ëpp lam ñuy defaral.
Du ab du Diomaye président waay.
Léegi nag kenn ki ñàkk lim bëgg la, ñàkk am lim bëgg, waaye des fi ba tey am fi tur, am fi lu muy doxal, lu ñu ko dénk, moo gën tasaaroo boo xam ne yi la nga doon yaak, la nga téye woon ñàkk nga ko te mënatoo yaakaar dara. Parce que nag am na noo xam ne bu ñu demee ba ñàkkee ko boor bi, delloo si waat leen dootul mën a tey am, parce que Sénégal mel noonu. Moo tax fi mu nekk nii seen intérêt mooy lu coow li bëri bëri, nañu fexe ba la Ousmane Tanor Dieng doon wax, na ku nekk gagné fa nga féetee.
Day jafe.
Bu ko defee parti bi gagné fépp. Que chacun gagne chez lui.
Chez lui.
Le parti gagne partout. Loolu la waxoon. Ñii tamit bu baax nañu wax ne ji waaw d'accord, bon xëccoo am na, xuloo am na, coow am na. Waaye nag bu nga kaale nag ku nekk indi sa mbooloo. Yow am nga nangami maire. Yow am nga nangami maire. Maire yooyu ñañu àndal yëpp na leen dajale nag. Léegi nag ñu dem législative. Bu demee législative, on fait une liste unique. Liste unique bu ñu ko defaatee bu boobaa moom mu baax ci ñoom.
Parti bi
Et pour le futur président. Bu boobaa ñu waxtaan seen biir rek kan mooy nekk candidat 2029 incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyi jàmm. Waaye nii ñu koy defalee di bàyyi ci waay li ñu ooy réseaux sociaux yi. Ñu ne kenn ku nekk di wax li lay wax, di xëy di saaga kii, di jiñ kii lee baat yi gën a diis ci baat yi ñuy wax trahison. Gis nga baatu trahison.
Li ñu ko dégg nag at yi bëri na moom.
Maanaam ci français dafa diis. Pourtant ci wolof dañ ko yofal. Macky Sall moo fi wax na ji. Ci français la ko wax. Mu ne la politique c'est un monde de trahison et de petits meurtres entre amis. Ci presse française la ko wax. Maanaam ci gàttal politique moom ab Jotaay la boo xam ne ay paddante da ciy am, ay worante ci am. Wor.
Wor.
Trahison. Bon, ak it gaañante yoo xam ne ji ñaar ñu ànd ba mu yàgg ñu gaañante, paddante yooyu day am. Maanaam li wax petit meurtre doon na pour waa ji dee ci bakk, mais noonu la waxin. Léegi nag bu ko defee, yow boo xamee loolu, nga xam ne loolu dinay faral di am, du ñàkk. Waaye fii dafa am noo xam ne réseaux sociaux yi, boo leen bàyyee, kenn ku nekk dugg ci biir wax loo xam ne ji yow doo xam kii wax kan la, li ñuy wax des trolls. Yow da ngay ñëw tudd fii Ibou, tudd fële Cheikh, tudd fii Daouda, tudd fii Ablaye, tudd fii Mor, tudd fii Mbaye, tudd fii Daouda. Loolu yëpp kenn ki di wax, te fekk na li muy wax léeg-léeg mu wax lii, wax ji ute fi, te la mu ca jublu mooy xumbal. Xumbal ba muy xumbal pour ñu def débat ci nangam. Sa micro bi de lii rek la neexuma rek. Nga dugal ci loolu. Kenn ku nekk dugal ci loo xam ne ci lan la coow li bëri lool. Coow loolu nag, ki xam wax ci, ki xamul dara wax ci, ki bëgg wax ci, ki bañ wax ci. La muy dem ba mu jógee def ko ci boppi Sénégalais yi. Dañuy demee ba tàyyi, dañ naan ñii comme ñun dañoo tàyyi ci seen wax yi. Jëmewuñ ñu fenn. Dañuy tàlleen réew. Bés boo demee ba def ay élections yu leer, ñi nga xam ne ñoo leen tàccu démb ak barki démb, ngay xëy benn bés ne ko waaye mais ça yow ndeke wote woog man. Ah, gas yi. Donc nañu def ndànk ci boor boobu. Ànd nañu ak ànduñ.
Mise en garde.
Coow li moom mun mook politique ñoo ànd. Waaye ñii dañ ko miinul. Dañoo miinul façon bi. Parce que même léeg-léeg nga dégg ba ñu yóbbu la en 1962, Mamadou Dia ak Senghor.
Waaw waaw.
Ñii fi ñu toll, maanaam léegi communication politique fi mu toll, espace public fi mu toll, Senghor rek Mamadou Dia mu àgguñu woon foofu, loolu xewuloon. Li xew léegi mooy loo la amoon foofu dafa am fi ba pare. Kan moo jiite? Est-ce que parti bi moo jiitu? Est-ce que président moo jiitu? État bi moo jiitu maanaam. Ousmane Sonko ni muy doxalee, ni ñu koy jiiñ mooy parti état. Parti état boo ko déggee, mooy le président du parti ki jiite parti bi, kon mooy jiite état bi daanaka. Waxin la. Te alors que dañuy wax nañu le président de la République, c'est lui le chef de l'état.
De l'état.
Bu fekkee da nga bëgg am fii un chef de l'état, président de la République, nga bëgg ci boole nag amaat keneen koo xam ne dafa nekk chef du parti et le parti est au-dessus de l'état. Évidemment jaxasoo am na. Moo tax fi mu nekk di discours yi, buñ ko dul seetaat, bàyyi ci mbedd mi kenn ku nekk wax naam. Bon, on te dit la liberté d'expression am na. Waaye ci wàllu seen parti, buñ ko organisé woon seen wax ba sax seen parti, parce que dafa parti bi ak coalition. Seen biir ànd boobu daal ci gàttal, te président it nee na moom Pastef la bokk tey. Loolu rek moo wax de wala Diomaye. Nee na Pastef la bokk. Comme Pastef la bokk, mooy ne ji Pastef nekkagul xaragul ñaar, ñii génn dem fee, ñii dem fee. Waaye ci biir Pastef la ñuy yëngatu yëngatu yu wute. Loolu yëngatu yu wute xëy na mun na dem ba jamono ñu ne bon, léegi nag gars yi kaay leen, on est entre frères, bon, kaay ñu waxtaan et cetera. Bon, président continuer wala non, président merci, bon, wala président ne PM wala kay coow la bëri woon mais kay jël. Loolu bu boobaa ñoom ñu am seen benn candidat.
Alors
Wala ñu ne nañ def rek bu ñu demee deuxième, bu ñu defee dem présidentielle, am ñaari candidat, deuxième tour kii jàppale ko ca des, bu fekkee day ñoom ñaar kenn ci ñoom bi dem na deuxième tour. Bu boobaa tamit mën na fee nekk di. Moo tax coow li moom bu mu tax mu kenn jàpp ne ji tas na ba jeex tàkk. Waaye ni muy xeeñ neexul, point.
Merci beaucoup. Alors on aborde une question géopolitique.